Mbir mu doy waar moo xew foofee ca diwaanu Malika. Kii benn waay la di ab mareyeur bu daal la ñu bett foofee ca benn néeg, muy néegu meer boo xam ne màgget na ba weesu lool. Waajoojee ñu fekk ko nag mu ni dung ca noonee sax la askan wa daw riir wut si ko, ci lañ ko tegee loxo. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal yóbbu nañ ko foofee nag ca bërëb yi di ko déglu, moom waaje bañ ko laajee li waral jëf ji, moom daa àddu rek ni li muy def tayu ko, ni xamul lu ko indi ci néeg boobee. Ñëpp ni kaw téef lañ doon njort rek moom mooy waajoojee kat dafa bëggoon a yegg ci ki nga xam ne moom mooy soxna si nga xam ne ay atam daal weesu na lool ak ki nga xam ne moom la doon tëddal. Ba tax nag moom waajee ji ñu ni ko raw lis yóbbu ko foofee ca ndungu sin. Ci ginnaaw noonee ñu ni daal nañ koy daan ci kanamu àttekat ya joojee di ko artu nag. Ginnaaw bi nga xamee xale bu góor boobee di ab marieur daal dañoo njort ni bopp ba doxul la boog am na ay wiisu ca manqué, waaye lu ci mënti amit moom waajoojee daal dinañ koy dëj benn bërëb laataa ñu koy jébbal ay njabootam ne dëkk li xaalis bu takku boo xam ni war na ko fay ndàmpaay. Mbir mi nga xam ni doy na waar ba weesu lool foofee ca diwaanu Malika nag, ku ne yëy yàbbi ci mbir moomee daal di jaaxle ba yegg ci lool. Li nga xam moo jur coow foofee ca diwaanu Ziguinchor di benn apprenti chauffeur boo xam dafa ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Ñu ni waajoojee daal dafa lab foofee ca dex ga, di benn jeune apprenti chauffeur camion boo xam ne daal dañ koo fekk mu ñàkk bakkanam ci ginnaaw bi nga xamee ni daal moom waaja neewoon na day dem féexlu foofee ca booru dex ga. Ci ginnaaw bi nga xamee ni yegsi na foofee ca Ziguinchor ci ab campagne commercialisation boo xam dafa jëm nag ci wàllum jaayum darkase, ni waajoojee dem na te dellu siwul. Ci ginnaaw bi nga xamee ni moom ak xaritam daal ñoo yéegoon ci ab gaal gu këpp. Gaal googee ginnaaw bu mu këpp woon nag, kookee nga xam ni mooy xarit ba nag daal dinañ koy rek dimbali ca saase, waaye nag moom waajoojee daal dinay ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar laataa ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo yi di ñëw di ko dimbali. Waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy sapeur pompier yëkkati nañu ne ba yóbbal ko foofee nag ca morgue ba. Ki nga xam ne nag moom mooy di xarit ba nag daal dinañ koy yóbbu foofee ca lopitaan ngir mën koo faj. Waaye ñoom alkaati yi ubbi nañu ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee ci ginnaaw bi nga xamee ni ay bés rek moo ci topp, ci ginnaaw bi nga xamee ni kilifa yi génn nañu di artu askan walu jëm nag ci dex googee ak li nga xam ni moom mooy jeexit ja. Ki nga xam ne moom moo génn àdduna nag dooleeku ci ñi nga xam ne jot nañoo ñàkk bakkan ci boobee nga xam ne moom mooy bërëb bu doy waar. Ci weer wi ñu nekk rek ñuy nemmeeku ni ay doomu aadama yu bëri daal dinañuy ñàkk seen bakkan. Lu ko waral rek moom mooy dañoo lab ci dex googee di musiba naaru laay. Geneenu musiba xew ci tëli bi foofee ca diwaanu Sédhiou. Père de famille moo ñàkk bakkanam ci tëli bi ci anam yu metti te day waar, ci ginnaaw bi nga xamee ni daal moom père de famille boobu ñu ne am na ñeenti doom. Waajoojee nag daal dinay ñàkk bakkanam ci l'accident bu metti bi nga xam ne daal dinay am foofee ca région de Sédhiou. Waajoojee nag ñu ni rek daal di ñàkk na bakkanam nag ci saase ci ginnaaw bi nga xamee ni daal ay gaañu gaañu yu metti la amal, ba tax na nag deret ju bëri daal di jóge ci moom. Kookee nga xam ne moom mooy waaje nag daal dinañ koy yóbbu ca saase foofee nag ca bërëbu fajukaay ya. Waaye nag li nga xam ne moom moo ci doy waar rek mooy waaji dafa mujjee ñàkk bakkanam. Am ñeneen ñoo xam daal am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti ba weesu lool. Ñu ni ñooñee nga xam ne ñoom ñooy victime ya nag ñi ngi guddi gu bët setagul. Moom alkaati yi nag ci ba ñu ñëwee ci bërëb ba nag def seen constatation d'usage, daal nañu ubbi ab dossier nag jëmale ko ci mbir moomee. Li nga xam ni moo waral accident boobee ci dëgg-dëgg, ñoom enquête kat ya nee nañ dinañ ci indi ay leeral. Geneenug musiba xew foofee ci diwaanu Kébémer, muy ak l'accident bu metti boo xam ne dox na ci diggante benn camion ak benn moto Jakarta. Jakarta ba nag ak camion ba dañoo dajee ba maar day taali. Ci noonee ñu di jëyee ju metti daal di ci am ci ginnaaw bi nga xamee ni moom dawalkatu moto bu moom daa ñàkk bakkanam ca saase, ci ginnaaw bi nga xamee ni ay gaañu gaañu yu metti la amale. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi nag daal dinañuy ñëw ca bërëb ba ngir mën a def nag seen liggéey. Waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi rek ña ngay fàttali askan wa na nga xam ne noonu la ñu war a jëfandikoo tali ba ak yenn ci code de la route yi nga xam ne dañ ko war a respecté. Waaye nag vitesse bu metti bi nga xam ne moom la askan wi nekkee ñu wàññi ko. Ci diwaanu Kaolack ñaari nit naka noonu ñàkk seen bakkan ci ab l'accident boo xam ni daal dinay doy waar ba yegg lool. Ñu ni foo natt dayoo ba rek weesu na fa. Foofee ci région de Kaolack la xewee. Ci ginnaaw bi nga xamee ne accident boobee nga xam ne xew na ci tëli ba daal dinay def rek ñaari doomu aadama yoo xam ne daal dinañ ciy génn àdduna. Am ñeneen ñoo xam ne daal am nañ ci ay gaañu gaañu, ñu toll ci ñeenti doomu aadama yoo xam ne ñi ngi ci guddi gu bët setagul ci ay gaañu gaañu yu métti yi nga xam ne xew na foofee nag ci bërëb boobee. Ba tax na nag yóbbu nañ leen foofee ca bërëbu fajukaay yi. Musiba naaru laay boobee dafay ñëw rek dolleeku ci yeneen i musiba yi nga xam ne jot naa xew ci tëli bii ci jamono ji nga xam ni dañoo nemmeeku rek ni accident ya moom ma ngay wulee ñaay ci diwaanu Koungheul. Ñaari doomu aadama tamit daal di ciy ñàkk seen bakkan, lépp ci tëli bi, muy ñaar ñoo xam ne daal dinañu ñàkk seen bakkan ci département bu Koungheul ci tëli bi, ci ginnaaw bi nga xamee ne daal choc bu metti moo am ci diggante ñaar ñooñee nga xam ne daal dañoo waroon ci benn moto, waaye nag daal di mbëkkante ak beneenuk moto. Ci noonee sax la jëyee ji daal di xew. Ñu ne rek ñoom ñaar ñooñu ñëpp daal dinañuy rek génn àdduna ba ñu yóbbu leen foofee ca morgue ba. Ñoom enquête kat yi nag ubbi ab dossier jëmale ko ci mbir moomee ngir mën a xam ca dëgg-dëgg lan moo waral musiba bu ni mel. Ca diwaanu jam ñaajo la ñuy ñoqale ak enquête bu rëy bi nga xam ne takk der yi ubbi nañ ko jëmale ko nag ci alal joo xam ne takku.
Na lool di ay koppar yoo xam ne buñ ko xaymaa toll na ci 400 millions ci enquête boo xam ne daal dinañ koy jëmale ci wàllum yorinu xalalu réew mi. Waaye nag foofee ca diwaanu Diamniadio daal dinay tax rek ñu teg loxo secrétaire municipal ba, ginnaaw bi ñu njortoo ni moom secrétaire ba loxo ba dafa takk ripp ci mbir moomee. Ba tax na nag moom daal dinañ ko yóbbu foofee ca nungu siin ngir mën a wéyale l'enquête boobee. Ci noonee sax ñu ne ay yeneen i doomu aadama yi daal fas yéene nañ leen a déglu ngir mën a xam ku ci nekk ci ñoom rek responsabilité fu mu ci toll. Waaye nag 2 tonu cocaïne ñu jàpp ko. Ñoom takk der yi ci liggéey bu am solo bi nga xam ni daal nañ koy def, ba ndax na ay doomu aadama yu bëri yoo xam daal nañ leen ci teg loxo ba fas yéene leen a déglu ngir mën a xam réseau boobee naka la toll. Waaye ñuy njort ni rek réseau bi nag daal nay wër àdduna wërngël këpp, di mbir mi nga xam ne daal doy na waar, jaaxal alkaati yi. Waaye nag nee nañ dinañ ci xar seen tànk tubay ba lépp leer. Li nga xam ne moom mooy Sénébar boobee daal ñuy njort ni rek boroomi mbagg ñoo ko dugal ci réew mi. Ba tax na nag ñi nga xam ne jot nañ leen cee jàpp daal yóbbu nañ leen foofee ca ndungu siin. Loolee nga xam ne moom mooy Sénébar ba nag daal dinañ koy jébbal seeni kilifa ngir ñu ubbi beneen dossier boo xam daal dafa ñeel ñeneen ñi nga xam ne daal des nañu ci mbir moomee nga xam ne daal nañuy njort ni yaatu na ba weesu lool. Ci Kër Massar ñuy rek wéyale l'enquête bi jëm ko ci wàllum góor jigéen, wàllante feebaru sida, teg ko ci taye foofee nag ci brigade de recherche Kër Massar. Ñu liggéey ci liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee teg nañu loxo doomu aadama yoo xam ne kenn mënu leen a natt. Loolee lépp sax ñu daal di koy ubbi ci ab l'enquête boo xam ne daal mujj naa teeri jee ca tribunal Tëngéej. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñooñee nga xam ne jot nañ leen teg loxo daal tëje nañu attekat ba. Waaye nag loolee nga xam ne moom mooy seen dossier bi daal dañ koo dàqandi. Ñooñee nga xam ne teg nañ leen loxo nag, liñ leen doon toppe moom mooy wàllum góor jigéen, wàllante feebaru sida, teg ko ci maatay. Tax na nag yeneeni xeetu enquête daal ñu ubbi ko ci mbir moomee. Mbir mi nga xam ne Sénégal gi yëpp moom la ñuy waxtaanee di wàllum góor jigéen, te ñu ne di yéey di ci yàbbi, waaye nag xalima yi feragu ci ba tey. Li leen gën a ñor nag fexe ba dakkal li nga xam ne moom mooy wàllante feebaru sida gi nga xam ne gis nañ ni wullee na ñaay, te léegi nga xam ne moom moo ko sabab bokk na ci góor jigéen yi nga xam ne daal ña ngay lëmbee réew mi. Ba tax na nag ñoom alkaati ya di wéyale l'enquête boobee ngir mën a nag jàpp ñeneen ñi nga xam ne daal seen loxo takk na ci mbir moomee, fas yéene leen yóbbu foofee ca ndungu siin. CFE 2026 ak rigueur bi nga xam ne jaar nay jëm ci épreuve yi, ñu jàpp ko ci 17 jàpp 18 ci weeru juin. Candidat yi nga xam ne nag war nañoo jàll certificat de fin d'études élémentaires di CFE war a jongante le 17 ak le 18 juin bi ñu jëm. Ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñooy jëwriñ yi ngàlloo lépp lu jëm ci njàng ak njàngale daal di indi nag yeneen i leeral jëmale ko ci organisation bi jëm nag ci correction yi ba ca résultat yi nga xam ne fas yéene nañ koo am foofee ñoom ci centre yi. Ñu ni loolee directement lay doon nag, waaye lépp lu nga xam ne téléphone la, montre connecté ak yeneen i écouteur Bluetooth ak yeneen i appareil électronique, ñu ni rek dañ koy tere ci bërëb yooyee. Résultat yi nag ñu ngi koy xaar ci 10 fan yi nga xam ni daal nay rek topp ci examen yooyee. Élève bu nekk mën a am résultat am ci centre bi mu defee examen. Waaye nag ren ñu ni rek dinañ gën a bàyyi xel ci wàllum épreuve yooyee ngir mu mën a rek am sécurité ba dara du seen.
Mi ngi noonu sama gars yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm ëllëg incha Allah, ñu fanaan ko ci jàmm di ko waxtaanee. Kon mi ngi noonu, suñu revue de presse bu jeexee, am nañu habitude di nuyu suñuy xarit, suñuy mbokk, ma tuddee leen la famille. Donc mi ngi noonu, nuyu naa ñëpp di leen jox seen wàccuwaay. Bigué Diaw ma koy nuyu depuis Sébikotane, nuyu ko, nuyu mbokk Sébikotane yëpp. Noonu sax laay nuyoo Yelli Fall, sama doomu baay Yelli Fall, Waalo Waalo, Pape Cissé, Mor Cissé, Diarra Sey, Maguette Ñaa, bëgg ceeb, Teneen Diop depuis Gambie. Du ma génn Gambie, dinaa nuyu ki nga xam ne moom mooy Omar Ndiaye, moom it depuis Banjul la ñuy dégloo. Di nuyu Pape Diarra, moom it depuis Banjul. Noonu sax laay nuyoo Saliou Dikko, nuyu ki nga xam ne mooy NSA Adoua depuis Espagne. Waaye nag Abdoul Thiam, Abdoul Thiam ñu koy nuyu bu baax, moom it Banjul lañ koy fekk effectivement. Noonu sax la ñuy nuyoo Njaga Mbuub Italie. Noonu sax laay jaajëfale waa Italie yëpp, di leen ñaanal jàmm. Waaye du ma génne Italie te nuyuma Abdoulaye Diop, moom it mi ngi ci diwaanu Italie. Serigne Ñaa bëgg mburu, Xaadim Diop ñu koy nuyu bu baax a baax. Xemes Jonn duñ ko fàtte, Omar Ndaw. Noonu sax la ñuy nuyu Mourtala Diaw, Mor Ndiaye, Alaaji Sall, di nuyu Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi ñu koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Kaw, kontaan nañu trop. El Hadj Bourama Sakho également, kontaan nañ ci yéen trop sincèrement. Malick Sy ci diwaanu Seddo Sebbe, Matam la ñuy teewloo, moom moo ñu teewal foofee ci diwaanu Matam. Paco Diaz ca Bilbao la ñuy dégloo, di nuyu Ami Diallo. Du ñu fàtte Tafa Ndiaye, Alma Gueye, ay Alayit English Club, duñ leen fàtte, ñoom ci kër gi la ñu bokk, di leen nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Aboubacry Ngone Faye, Medoune Khoule, Abdoul Aziz Seck ca diwaanu Nimzaat la ñuy teewloo, ñu koy nuyu bu baax a baax. Abdoul Aziz Seck, di la jaajëfal en tout cas.
Ndeye Balla Ndiaye ca diwaanu Kaolack, bonjour Ndeye Balla, comment ça va? Naka Kaolack? Moom moo ñu teewal ci diwaan ba foofu. Mouhamed, ñu koy nuyu bu baax a baax. Ci ginnaaw Mouhamed dañu nuyu Abdou Samad Ndiaye, moom mu ñuy dégloo ca diwaanu Paris ca France. Medoune Seck di ko jaajëfal bu baax a baax. Seydou Ba Diaspora Live Jolof, duñ leen fàtte, ci kër gi la ñu bokk. Ñu leen di jaajëfal bu baax. En tout cas suñ ne coow ba diwaanu Brésil fekk fa oustaz Medoune Diop muy oustaz diaspora, kontaan nañ ci yow. Omar Ndiaye naka noonu kontaan nañu. Waly Ndiaye, Awa Ndaw duñ ko fàtte. Pape Djibril Fall sama doomu baay mi ngi ci diwaanu Kébémer, noonu sax laa koy nuyoo, nuyu mbokk Kébémer yëpp. Maam Góor Diagne ñu koy nuyu bu baax a baax, bëgg maafe, nuyu Ousmane Gueye, di nuyu Amadou Latir, waaye nag di nuyu ñaana Sila Ndiaye Mourtala duñ ko fàtte. Awa Diouf kontaan nañ si yow Awa. Ali Soare ñu koy nuyu bu baax a baax. Ngañ Jaxumpa naka noonu, Bawol Bawol ni ngi lay nuyu bu baax a baax Ngañ. Di nuyu Kër Basin, ci kër gi lañu bokk. Amady Dieye Ndeene, Massayer Ndiaye duñ ko fàtte. Noonu sax la ñuy nuyoo ki nga xam ni mooy Oussou Marquinhos, Moussa Dia, Seydina Omar Dieng bëgg maafe moom it Seydina Omar noonu laa lay nuyoo. En tout cas di nuyu Angélique Rama Lopi, Angélique ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Tajawu si xaar ci kër gi lañu bokk. Ivan Cavolo naka noonu, Dalz Sow ñu koy nuyu. Ibrahima Khalil Dia également duñ ko fàtte. Gas Ndoy ca diwaanu Mboro, ñooñu ñooy Ndoy et frère, loolu la ñuy wuyoo. En tout cas ku bëgg tabax bu dëgër, bu baax, bu am qualité, ngeen contacter Gas Ndoy ci Ndoy et frère diwaanu Mboro. Noonu la ñuy nuyoo waa Mboro yëpp également, di nuyu Maysa Diop. Noonu sax la ñuy nuyoo Njaay Maadi duñ ko fàtte, waaye nag Jaara Jeeju, Mor Yacine Diouf duñ ko fàtte, Dame Gueye. Noonu sax la ñuy nuyoo Fallou Jéeme di Boy Joola. Fallou maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Lamine Ndiaye Saloum Saloum moom it ca Italie. Noonee laay nuyoo Abdou Jeeju. Su ma nuyoo Lamine Ndiaye damay nuyu Abdou Jeeju. Donc Hortense Ndione également duñ ko fàtte, moom it ci kër gi la bokk. Sama gars yi, tey suñuy actualité des faits divers dañuy ñëw ci ay mbir yu doy waar, di li nga xam ni ba léegi ci réewum Sénégal la xew, muy mbir yoo xam daal ku ko yëg rek loxo dar gémmiñ te du yóbbaale dànk. Kii benn waay la boo xam ni dañ koo bett ci néegu benn soxna soo xam ni daal mag la foofee ca diwaanu Malika. Waaye nag waaja la mu wax rek moom moo jaaxal tribunal ba. Ki nga xam ne nag moom mooy tribunal bu flagrant délit daal dinay jugé ci mbir moo xam ne daal bu doy waar la, boo xam ne daal reetaan lu na, waaye nag en tout cas foofee ca tribunal ba ku ne jaaxle na. M Fall di ab mareyeur boo xam ne 23 ans la am, dëkk ca Malika, di ab jeune boo xam ne daal dañ koy toppee wàllum violation de domicile, maanaam dafa dugg ci kër jàmbur te jaarul ca buntu ba, wala boog te woowuñu ko fa wala yu ni mel daal. En tout cas leneen li nga xam ni ngal nañ ko ci ndoddam di wàllum yàqataan bi mu doon jéem a def. Waaye mbokk yi, ku ci nekk si yéen war na mën a laaj xale bu góor bu am 23 at lan lay def ci néegu meer bi nga xam dafa màgget. Ci ginnaaw noonu ñu ni waaja dañ ko fekk mu làqatu ci ginnaaw buntu néeg ba, muy néeg seen néegu maam. Ci noonee sax lañ ko teg loxo. Mbir mi nag mi ngi xew ci fajar gi. Ñii yeewu di jàpp, ñeneen ñi nekk ci jàkka yi. Ndekete waaja moom mi ngi ci kër jàmbur, ndax dañoo jékki-jékki ci fajar gi rek kii nga xam ni moom mooy benn waay daal di yuuxu ci biir kër gi. Moom ci boppam grand frère am bi mu déggee mbir mi, moom AB bale wuyoo, ci la toppee waa ji di ko wër ci biir kër gi, di ko wër, di ko wër, ba mujj gi ñu daal di koy fekk ci ginnaaw buntu néegu meer bi mu làqatu. Muy mbir mi nga xam ne doy na waar. Foofee nag ci néegu meer bi, foofu la ñu fekk waa ji, waaye nag foofu tamit aussi fa la mbindaan bi doon fanaan. Moom M Fall dafa dugg ci biir foofee la làqatu, waaye biñ ko bettee loxo dafa dar gémmiñ te yóbbaalewul dànk, ndax M Fall moom ci boppam du tubéy, du mbubu, du dara, dung la def. Caleçon ba sax ña nga ko fekk ci yoon wi, donc ci bunt bi la ñu fekk caleçon am. Kon ça veut dire que ni mu mel maara day taali. Bi nga xamee ni frères yi, ñaari frères yi, kenn ki njëkk a yuuxu muy raq ji, mag ji di ko wërle, ñoom ñaar daal ba ñu egsee ba yem ci waaj, ñoom ñëpp dañoo dar seen gémmiñ, ndax dañ naan lii nan lay mën a demee. Noonee sax la dëkkandoo yi daw fekk si mbir mi, ñu jàpp waa ji nag daal di koy dëj benn bërëb laata ñuy woo ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi. Waaye nag bi alkaati yi ñëwee tamit, waa ji moom opposé wul benn yoon, ndax dañ koo jàpp takkal ko seen yooyu, dugal ko ci oto yi. Waaye nag biñ ko yóbbu ba ci bërëb ba, déglu ko, def enquête ba noppi, dañ koo jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy àttekat ya ci ginnaaw bi nga xamee ni nag des na foofee ca ndungu seen ab diir. Waaye nag li mu wax rek moom mooy
Dafay daanu, maanaam dafa am ay crise yoo xam daal kenn mënu koo expliquer. Loolu la wax ci kanamu àttekat yi, ndax ci kanamu àttekat yi waa ji ci boppam rangooñ ya ma ngay bas-bas yi, ndax waa ji bi ngay jooy rek di wax ni rek moom ci boppam sax moom dafa demoon jàkka ja julli ji. Waaye nag bi mu demee jàkka ja julli ji, nee na moom ci boppam comprendre lan moo ko dugal ci biir néeg boobu noonu, xamul sax lu ko dugal ci biir kër gi. Nee na nag yii du benn yoon, du ñaari yoon, ndax daan na koy dal, ndax yenn saa yi day def loo xam ni day noppi, ñu ni ko lii ak lii nga fi def. Loolu daal la wax ci kanamu àttekat yi. Ça veut dire que dafa am lu ko dugg, nee na di ko def loo yoo xam daal moom su noppee woon ba def li muy def ba noppi sax, nit ñi ñoo koy expliquer ni ko nangam ak nangam moo xew ak yooyu. Ci la ñu woowee yaayam nag, yaayam ci boppam daal di ñëw témoigner ci faveur am, di wax ni rek doomam ji daal moom dafa mel ni ay raba ko dugg, daal di koy yàqal àddunaam. Moom ci soxna si ci boppam nee na waa ji boppam dafa demoon géej ci guddi gi. Donc bi muy dem, nee na bi muy egsee ba jugee géej, nee na dafa mel ni rek bët yi dafa xonk cur, changé ba mel ni waa ji si boppam comportement am daf ko jaaxal, notamment ci intrusion yi nga xam ne jot na koo def, mooy bi muy dugg ci kër jàmbur. Nee na ak yaramu neenam bi mu def ak yooyu yëpp, nee na waa ji tayu ko ndax dafa am ay rab. Procureur bi nag daal koy laaj moom ci boppam ni ko ndax mës ngaa dem seeti fajkat ak yooyu boobu ba tey. Moom ci boppam looloo tax magistrat bi daal di koy rek nañ ko jël en charge, parce que kii su fekkee problème bopp la am, xaw tuuti mu am problème, parce que am na problème sax, mais mënoon na gën a garaaw su fekkoon nañ ko duma. Noonee sax mu ni yaay ja yóbbul kii ñu fajal la ko, bu dee daa am ay rab ñu xàmbal ko, xawma ñu tuural ko wala ñu ndëppal ko yooyu daal. Waaye bu fekkee tamit daa am ku koy faj, dindi jinne yeeg yooyu, rab yi nekk ci moom ak yi koy yàqal, nañ ko gaaw def, ndax bu dellu si waatee fii daal yaakaar naa ni dina ko saf sàpp. Noonee sax la ni na yëkkati lu toll ci 20 000 francs rek joxe ko ndàmpaay. Parquet bi nag di wax ni rek élément yi nga xam ni mën nañ cee sukkandiku ngir wax ci wàllum waaja tëdde beeg bi muy yooyu, nee na nañu teggi loolu, ndax élément yëpp dajewul, ndax kii bu dee wérul def summeeku ba set dugg kër jàmbur, ñu yuuxu dàq ko, nekkul ni forcément ci biir néeg bi la nekkoon. Donc dañ ko dàq mu dugg ci néeg boobu làqatu ji. Ci la nee nag nañu def amende bi 20 000 francs, waaye nag ñu jàpp ni rek dafa tëb kër jàmbur wala dafa dugg kër jàmbur te amu ci ndigal, te bañ ko toppee leneen. Tribunal bi nag finalement daal di ne nii rek nañu def réquisition, daal di wàccee lépp, dindi lépp li nga xam ne rek tuuma la woon jëm ci wàllum yàqataan beeg yoon yu ni mel, daal di fixé nag amende bi ci 20 000 francs, muy rek li nga xam ni teg nañ ko ci ndoddam, di mbir mi nga xam daal doy na waar. En tout cas waa ji nag moom ci boppam nee na dafa am ay rab, moom tayu ko. Ndeysaan mi ngi jooy, tribunal bi yëpp sa dem ba yërëm ko ndax comportement am, ndax waa ji au début dañoo foogoon ni kii dafa ñëwoon ngir tëddee soxna si, waaye nag biñ demee ba ci biir nag gis nañ ni kii daal am na ay problème, ndax dafa mel ni ku am ay rab. Yenn saa yi neen dafay dugg ci bërëb def lu ne weng ba ñëpp di ko waxtaanee, te moom du xam ni moom la ñuy waxtaanee. Loolu sonal na ko lool. Waaye nag procureur bi nag conseil bi mu jox yaayam mooy na dem seeti maaman, na dem seeti ku ko faj, ndax kii su moytuwul dinañ ko rey. Donc muy mbir mi nga xam ne doy na waar, ma leen koy fi tegal. Waaye nag beneen mbir la ñuy tëjee, muy juróom benn doomu aadama yi nga xam ne teg nañ leen loxo ci benn exécution délégation judiciaire bi nga xam ni juge d'instruction bu Louga moom moo ko def, moom mi nga xam ne moom moo yor mbir yi Ndiaga Seck ak ay ñoñam, muy gaynde gu màgget. Benn médecin lañ ci teg loxo di woyu ci turu IJ, ba ñetti banquier, M Gueye, A Thioune ak A Ndiaye, ak benn tailleur bu ñu naan C Niass, ak benn bijoutier bu ñu naan M Silla. Kii nga xam ne ñoom ñi nga xam ne teg nañ leen loxo, daal nañ leen yóbbu woon foofee nag ci division spéciale de cybersécurité, muy DSC, laataa ñu leen di transféré ci Linguère, daal leen nag delloo commissariat urbain bu localité ba. Ci noonee lañ jël seeni téléphone. Bi ñu xoolee seen téléphone nag, dañoo gis ni nag en tout cas mbir yi doy na waar, doy na waar trop trop ba weesu lool. Waaye nag sama gaay, mbir mi li muy doy waar, doy waar, doy waar, am na leen lu ko gën a doy waar, ndax ki nga xam ni moom mooy Facebook Ndiaga Seck, biñ ko exploité, dañoo gis ni rek ñii nga xam ne ñoom la ñu tudd léegi nii ay faram la ñu woon. Waaye nag ñenn ñi nangu nañu ci biñ leen di déglu, ñi ci des dañoo weddi.
Waaye nag loolee nga xam ni moom lañ leen taajee ñu ciy waxtaan, déggoowuñ ci, ndax ñenn ñi dañoo gis ni rek seen loxo takkoon na ci, waaye nag du lool. Waaye nag lu ci mënti amit moom gay Ndiaga Seck moom li mu doon bàkkoo rek mooy moom ab gaynde gu màgget la. Gaynde gu màgget nag ku ne xam na ni day am fit te dootul amati doole. Donc mi ngi noonu, loolu sax la Ndiaga Seck yëkkati ci ay kàddu, ñu gis ko ci Facebook am. Man gaynde gu màgget la, loolu la njëkk a wax. Waaye nag ay yeneen mbir yi nga xam ni gis nañ ko ci ay waxtaanam ak ay partenaire am. Benn bi muy man kilifa laa, nañ koy def ci sutura. Yooyu nee nañu ay kàddu la yoo xam, ay mots la yoo xam mën nañoo jël bu ci nekk ci ñoom rek associé ko ak liñ leen di toppee. Waaye nag li nga xam ne mooy waxtaan wi, leer gi mu leer te loolee lépp kenn mënu cee weddi dara. Moom ci boppam daan dinañ ko sax nii ko yow da ngaa mën lal yooyu xeet yu ni mel. Waaye nag kookee nga xam ne mooy waa ji di Ndiaga Seck, moom nee na dafa dem ba mujj gi sax ñoom dafay indi ay fiiraange ci faram yi. Donc surtout bu fekkoon dafa woo kenn ci ñoom ni ko na ko wutal kenn, bu ne ko mu wutal ma benn coup daal, nee na kooku sax day xaw a mel ni kuy siisu. Nee na nag moom relation sérieuse mosu koo intéressé. Moom daal nee na moom daal su amee kii tey, keneen moo am ko suba. Nee na moom ci noonu lay doxee. Ci ñoom ñu gis ci juróom benn doomu aadama yoo xam ni ñett ñi, maanaam Jéey, Ñas ak Silla, ñoom dañoo nangu ci saa si, weddiwuñu dara. Premier signal bi nga xam ni am na mooy moom ci ñoom ci boppam dañoo nangu ni envoyé nañu Ndiaga Seck, envoyé nañu mooy ki nga xam ne moo jiitu muy Jéey. Nee na ñàkkul ni envoyé na ak Ndiaga Seck ay message yu doy waar, lu ci mel ni temps yi moom da ngaa tooy. Loolu sax la wax, waaye nag yamu ca, nee na tëdd na ak moom ci ay yooni yoon ci atu 2024 foofee ci Sacré Cœur. Pour keneen ki nag di Silla, moom dafa jéem a weddi ca njëlbeen, waaye nag mujj gi dafa nangoo nangu li ko enquête kat yi wax ci ginnaaw bi nga xamee ne daal tegal nañ ko ay message am yoo xam ne jot na koo jokkalante ak Ndiaga Seck. Foofee ma ngi cay bind naan ko est-ce que yow bëgg nga ma, muy ci ñaari góor, muy ñaari góor yoo xam daal kenn ki ngay laaj moroomam ndax bëgg nga ma, muy kaw téef. Ma ne nag Sénégal fi ni nii moom kenn dootul ni amul, waaye dañ naan gisuma ko rek. Moom ci boppam waa ji nee na gis na ni sax yenn saa yi da ko doon envoyé message naan ko wutal ma benn passif. A Ndiaye, A Thioune ak M Gueye ñoom dañoo nangu ni loolu lañu, waaye nag bu musuñoo am rapport ak Ndiaga Seck, maanaam musuñoo ak Ndiaga Seck. Pourtant message yi nga xam ni weccoo nañ ko dafa mel ni day weddi ñoom li ñu wax. Waaye nag relevé yi nga xam ni am na ci séquence yi Thioune ak ay ñooñam, nee na tamit dañu gis ni ñoom ci boppam ñoo doon waxal Ndiaga Seck naan leen ko wutal ma benn passif s'il te plaît. Ak beneen koo xam ne Guèye ma ngi fay wax ni ko yaay sama parrain. Donc ni ko rek nee na ko maanaam na ko dugal daal ci cercle bi nga xam ne ñoom ñëpp mooy seen kuréel gi. Donc noonu la ko waxee, ni mu ko waxee nag ci message mooy branché ma, nattu Yàlla la. Ci message yooyu la ñu sukkandiku ñoom takk der yi ngir mën koo présenter, mën leen a yóbbu nag ci juge bi, naka noonu ngir ñu mën a nag jàll ci leneen. Donc muy mbir mi nga xam ni bu doy waar la. En tout cas mi ngi noonu sama gars yi, lii moo nekkoon suñu actualité des faits divers ci ginnaaw suñu revue de presse. Di leen ñaanal jàmm sama gars yi, di leen jox rendez-vous ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.